Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV, xibaar yi ci gàttal, ñu dooree ko ci ki nga xamante ni moom mooy Aminata Touré, nekkoon premier ministre bu Sénégal. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne moom Aminata Touré moom kat yëkkati na ay kàddoom rek jëmale ko ci kii di président Ousmane Sonko di njiital Pastef, ndax daal ma ngi koy sant, di ko gërëm, di ko jaajëfal bu baax a baax, gannaaw nag ba mu indiwee ay soutien, di ko soutenir bu baax a baax ci ay saaga yu mu jot ak li nga xamante ni mooy ay menaces daal di jóge rek ci parti yi nga xamante ni mooy Macky Sall, daal di ànd ak ñenn ci waa PDS yi. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne ni ki tey jii la doon yëkkati kàddoom, tey ci mercredi bi yemoo ko 3 fan ci weeru mai bi ñu nekk, la doon yëkkati kàddoom rek jëmale ko ci njiital Pastef. Daal ma ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Bu ñu sukkandikoo nag ba tey rek ci kii di Mimi Touré, moom kat daanaka rek nee na ñi nga xamante ni ñooy waa nguur gi ak ña koy soutenir ñëpp, seen objectif yëpp du lenn lu dul daal di soutenir bu baax a baax ki nga xamante ni mooy président Macky Sall ngir troisième mandat mu mën koo def, waaye tamit daal di fas yéene rek faagaagal ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko nekk ci wujjeeg bi, nekk ci wujje politique gi, faagaagal ko ba du mën a bokk ci li nga xamante ni mooy élection présidentielle yu 2024. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne nag ki nga xamante ni mooy Mimi Touré ba tey rek ma ngay feddali kóllëreem ak kii di président Ousmane Sonko. Lam koy xamal daal du leen rek lu dul moom kat ma ngi koy soutenir bu baax a baax a baax, waaye tamit di saluer bu baax a baax li nga xamante ni mooy ay engagement am ci réewu Sénégal. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fës ci seen xibaar yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.